De.
Neex heure bu tëggee de tamit macha allah. Bokk na boo xam ne kër ju mbër bu juba ngi noonu du am promoteur 1000 francs.
Dëgg la, kon leer na.
Daanoo daanu la yemale moom, loolu tamit promoteur yi dañ koy soxla quoi. Mbër yu jub yooyu tamit pare nañ pour tëggaat quoi.
Dëgg la. Kon daal jub na, daal jub na.
Laaj ko ne ko bii ñaata bolok laa jënd, xam nga maa wax léegi.
Ñaata bolok la jënd, ñaata bolok?
Waaw, combat bi nag jënd na si quatre bolok.
Ah, macha allah, félicitation.
Ak lu gars yi xamul.
Waaw, jënd na si quatre bolok.
Aha.
Waaw, moom jàmbaar la, bëri na ay booy ay mor dégage jënd ay sept bolok ay biir yoo bëri na booy yoo xam ne ay jàmbaar lañ tamit.
Kon Fils de Lirou bu d'accord nga tëgg ko spécial wala moog Zos Bos bi.
Waaw, fii tamit kay su paree xam naa ne moo daan dina dem ci su paree dina dégg su paree kay combat bi taxaw.
Ah, kon baax na.
Ok.
Ndax fii ak suba ginnaaw suba balaa semaine bi bëgg nañ cinq combats yi taxaw pour le 12 juillet si Obali ak Jordan bi.
Ak Jordan. Macha allah.
Waaw, Pape Thiam tamit suñu xel mu ngi si moom. Su dee tamit xam nga date moom amu fi instant yi, xam naa début saison la mën a nekk.
Mais Pape Thiam ki mu bëgg, est-ce que mën ngeen koo tëgg?
Mais comme nii doo ko non nii mënoo koo ko song parce que
Octobre.
Mais ki mu bëgg, est-ce que mën ngeen koo tëgg?
tamit ah non, làmb moom nii la mbër bi day bëgg kee ñeex bëgg kee mais
Sama chéri la bëgg de.
Moo ko tëggoon di moom ak Franc.
ah.
Soq.
Ah mais soq bu d'accord kay combat la, ndax soq moom su dee soq la bëgg comme soq daa yor avance Alburax, man dinaa si wax ak Baye Ndiaye.
Fàtt naa yaa tëggoon Franc ak soq. Waaw. Waaw, akam fit.
Baye sam frère la, dinañ si déggante su dee mën na ko finaliser mu bëri si juillet bi si Balla Gaye.
Ay.
Ah.
Jéem a xool ndax tamit tey jii Balla Gaye suy bëree noonu waa Alba yi, xam nga Alba xaw na solo ñu côté yëppal bi la jege ak Caaroy.
Ah, macha allah. Dëgg la.
Waaw, tey jii ñoo lépp dafa war a ñëw duy ànd ak Balla Gaye si combat bi. Loolu tamit beneen avantage lay nekk quoi.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, mais di rafetlu bu baax émission bi boobu ba léegi ñu ngi koy suivre. Macha allah daal yow Fatma Dia. Di la félicité, combat bi sonn nga si, daj nga si ay coono.
D'accord. Mais ñu ñëpp ñoo far, yow it kenn du yow.
Waaw, jëli ji nga mbëy, def nga lépp, def nga si effort ndax Kewel Info moom mën naa ne sama télé la quoi.
Dëgg
Après yow loo ko defal yow?
Waaw, damay liggéey foofu grand di leen posé lu ma neex laa fay def, yooyu tamit c'est pas évident.
dëgg dëgg la, yow ñoo far.
Moo tax yow itam lay ñaanal carrière bi Fatma Dia nice parce que bokk nga si royukaay làmb yi.
Kii si tabaski bi na ñëw moo gën.
Jaajëf, kontaane naa la.
Waaw, yow bàyyi noonu daal, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Allahumma amiin.
Waaw, di nuyuwaat champion Thiam, encouragé waat adversaire bi suñu total.
Mu ngi lay fay bu baax.
Macha allah, merci.
Ah noonu la nan defar, ñoom ñëpp ay ndaw lan.
Dëgg lañ. Ayca, di ko jaajëfal moom Dioufy production. Dégg nañ li mu wax nag ci mbiru reporter yi mooy moo daan tax.
Fii daal moom Fatma mooy li ma la yaaram aar bu la neexee dugalal Bakary léegi. Ñooy bëreeg Siteu bu anti 18 heures la versi 18 heures te damaa daanu. Fatma fii moom daan ak daanoo ci am versi.
Dëgg.
Parce que boo fi ñëwee naan da ngay andi mbooloo sa booy ñëw dugg jënd billet 800 yeeg billet 1000 francs yi, loolu promoteur bi yëgu ci dara.
Dëgg la de.
Boo ñëwee jël huit bolok te versi woo ci dara, loolu promoteur bi yëgu ci dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Comprendre mais xaalis bi tey damay am loo xam ne gis nga man tey man nii laa mel, du ma nekk di wax ay falaa falaa nii. Bu làmb bi taxee dama naa koy lii ngay fay, kii amagul xaalis ci làmb.
Ndeysaan.
Làmb mosul paase ba mu am 50 000. Parce que fi mu ne nii dama ne ko instant yi nii jàppal ne yaay liggéeyal promoteur yi, yow sa paiement ñëwagul. Comprendre bu la neexee dugalal poti ci ligne bi, bu la neexee dugalal Fallou Ndiaye sa patron ci ligne bi, bu la neexee dugalal Jamaïcain, ñoom ñëpp man lan digaaleel.
Laa ilaaha illallah. Dëgg dëgg la.
Te bi affaire yi passé amul yaane ma nii damay yëkkati sa xaalis ne la am. Nga dem si jàmm, ma dem si jàmm, coow daam.
Macha allah.
Kii ménager am mosu koo teg coona. Pour ñëw Modou Anta triande promoteur bii moo def bii nii moo def nii amul. Assisé combat taxaw ne lii lañ ñu fay jeex na, moo ko gën a noppal ci ñi mu yor. Comprendre genre mbër yooyu nag boo leen yoree da nga leen di jàppale.
Man tamit noppal naa ko de as.
Mbooloo tëbuta tëb tëbuta tëb topp mbër si caat Daouda Fall effectivement.
Man tamit noppal naa as. Waaw, noppal naa as man.
Mbooloo tëbuta tëb ànd ak mbër, mbër da ngay ñëw di am ñetti nit di am ñeenti nit di yokk di ànd ak moom yokk ba ca kanam. Te incha allah ku ko bañ ren ku ne déwén di nga ko bëgg. Parce que amul problème mu combat, amul problème mu bëre.
Am na
Ñun ñooy xool ku ñu neex ñu ne kii lañ bëgg a bëre, bu bëggee bëre, bu bëggul ñu xooli moroomam.
laa ilaaha illallah.
Waaw.
Mais yéen nag, mais mu daan nag mu daan yow nopp nga booyi de.
Looloo fi nekk di. Ñun ban dalee bëre ba tey ñi ñu bëgg a bëree rek la ñuy bëreel, moo xam nga daan ñu wala ñu daan la. Man maanaam diw laa bëgg, bu kooku bëggee ñu bëre, bu bëggul ma dem xooli keneen. Mais mbër doo ma soxla bëreeg man, déedéet.
D'accord. Am na solo. Les questions d'actualité, coow li am na affaire mystique, nan nga ko gisee? Père de Gaulle wax na, génn nañ audio yi, dégg nañ kooku naan ko kër gi nga ma war a photo.
Te nga bàyyi audio yi.
Non, père moom sama xarit la. Kër gi nga ma war a photo, mu mel ni piège dafa dalaat, ndax lii suma juumul amoon na ci combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Mel ni piège dafa dalaat. Reug Reug dégg nañ ko moom mu ne Père de Gaulle dafa suul gàllaaj ci buntu këram.
Non Fatma, làmb moom làmb la rek. Làmb moom comme dañuy làmb moom nañu làmb rek. Xam nga Waaye aussi tamit xale yi nañuy invité yenn yi.
Si.
Comme li amoon ci combat Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior.
Dëgg la.
Da si am yoo xamante bi nii bu amee boo dajee yenn mbër yu dof yi rek mun nan la gaañ.
Dëgg la.
Comprendre tey Pape Thiam mënta bëreeg Tony, ñoom instant yi ñu nekk tey bu doon dañuy bëre nii ñu bokkee plateau bi sax faaw am yeneen yu fi am. Làmb moo nekk affaire boo xam ne bu adversaire xasee taxaw ak moroomam rek leneen na yam. Kon nag bu fekkee ne xaw ma nag ku yónnee, man maîtriser wu ma ci dara. Mais damay wax rek pour ñiy dem ci kër mbër yi di xëppi gàllaaj, nañu jëlaat seen temps bu baax.
Mbër yi, dëgg la. Si.
Parce que lu mel noonu arrivé woon na Milk Zo. Comprendre nga? Xam nga koñu booy ñaa booy dugg porte aller la sans retour quoi. Xam nga boo saralee rek amul génnukaay quoi. Fi nga duggee rek nga mën a génne. Moom doon na fi dem géejawaay far jaar koñu booy ñaa dugg ci biir koñ bi, gars yi xàmmee ko parce que boobu mi ngi doon ànd ak Sa Thiès. Suur boobu bu du toon suñu yaay mère Anna, gars yi dañ koy gaañ.
Koy Rey, dëgg la.
Parce que dañ ko faj faj yu métti ba yóbbu ko kaw terrasse bëgg koo kii. Comprendre gars yi nañ ciy bàyyi xel bu fekkee ne tey benn Pape Thiam ngay bëree loo mën a teggi alba teggi ko. Làmb nag moo yàqu.
Dëgg la.
Nit mën naa bëree yow supporteram romb fa parce que nit ñi dëkk bi dëkku droit la, koo am soxla fenn da nga fay dem. Yow mbër mi daal amoo droit di bëree Tony ñëw ba koñu Tony, yow mbër mi amoo ci droit. Mais supporter fu la neex mën nga faa jaar. Ci kaw nga bañ a yor dara doxi sa soxla parce que dëkk bi dëkku droit la. Mais aussi tamit képp ku mbër di yebal nga yor gàllaaj di dem ci kër nit, dalay leer na sa bakkan a ngi ci dund, sa bakkan a ngi ci dee. Parce que nag gars yi mbër yi jaral nañ leen lu ne.
Te duñu xëpp ci buntu kër gi de, ci biir kër gi la ñuy dugg.
Ah oui. Ah, loolu la de, xaw ma nag ku xëpp ak ku xëppul, waaye loolu daal laa ciy wax quoi. Waaye.
D'accord, Franc dégg nañ ko 30 secondes, moom dafa mel ni dafa am problème 30 secondes. Dégg nañ ko combat ak Ama Baldé def na lool, mel ni moom problème 30 secondes da koo am de moom Franc.
Waaw, làmbam yépp xam nga loolu la. Xam nga nag Franc dafa yor benn façon communication boo xamante bi ni amateurs yi dañ koy bëgg. Parce que 30 secondes mën naa dem ba nekk challenge ci cachet yeeg yooyu. Parce que tamit yow yaa ngi wax te saa boo ñëwee da nga koy jëfe. Boo ko waxaatee dinañ la bàyyi xel.
Dëgg la.
Mais ci ñi nga ko doon wax ak ci ki nga ko wax, est-ce que benn la? Comprendre nga, làmb nag loolu la. En tout cas ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ, muy Franc di Eumeu Sène. Eumeu Sène kenn ku ne xam na ne bëre fu mu toll saa bu lëjee moom du lëj ci bëre. Foo ko toll ci bëre xam na ko. Te Franc aussi tamit xale la boo xamante bi ni mbër dàq na koo bëre, mais dàq naa daan mbër. Parce que daa xam ni ñuy daanee mbër. Mbër dàq na koo bëre fuuf, mais li simple mënoo ne Franc lii mooy maninam wala lii mooy point fort am wala faiblesse am. Kon nag dafa nekk combat boo xam ne combat bu équilibré la, te aussi tamit kenn ku nekk mun naa daan quoi.
Prince menace la biir Pikine.
Prince?
Menace la biir Pikine.
Ça veut dire?
Tey fi mu toll challenge bi mu def, gis nañ ay moroomam ñu ngi fa, ay magam ñu ngi fa. Est-ce que ci dynamique bi mu nekk menace la biir Pikine? Bu dee côté mobilisation am na ko, mën na bëre, am na coow.
Ah, xam nga Prince moom Fatma, comme li ñuy wax rek, dese na tuuti ci kanam.
Ok.
Prince dalay leer na côté bii bu ñëwaatee da koy tëj comme ni ko Diop 2 di def. Xam nga ne côté bii bi mu ñëwee duy na ci suuf, duy na ci kaw, mais des na benn poste ca côté ba. Parce que ñun ñëpp ay bët la ñu yor di xool. Comprendre nga, assuré na ko nag parce que ñoom Diop ko njëkk a départ.
Si.
Diop 2020 la ñëw, jeex jàmm 2020 la ñëw, ñoom Siteu bu Ngor comprendre nga ñëw ay 2019 yooyu. Moom 2022 la ñëw. Comprendre ba pare combat yi néew na, mais aussi tamit suñu borom kàttanal na ko ba nit ñi bëgg nañ ko. Te nit ñi fu ne la ñuy jógee di ko seetaan si. Man gëm naa ne man Prince lenn lay def mu jaaxal ma. Tey mu bëree bañ a andi mbooloo. Mais le fait que ay tëj stade ak yooyu moom du kii, parce que benn boo ko gisee ñaari loxo la lay nuyoo. Nit ku yaru la, du siggi xool nit. Nit bu am kersa la ci doomu aadama, joxe cër. Keroog bi mu daanee ba ma koy jëli ñuy dem fële ci rob bi, ñuy profité di jaale suñu père Ndaw, muy président école de lutte, bàyyi ci xel soxnaam si wàññeeku. Tey bi may dem ànd ak moom damaa mujj bàyyi ko ci kii bi, koñ bi fu mu jaar fu ne ku ne Prince mu dem dem ci yow. Man nag nit ñi moom wax dëgg yàlla mooy loolu quoi, boo leen yëgee rek yaa leen sonal. Xam naa ne nag lii muy drainer biir Pikine moom, ah ñu noonu dañ nañ ko ñaanal jàmm rek ba weer wi ren di déwén daal. Ñu ñaanal ko bu baax.
Ah, Ka Jacob Baldé lan lañ ci wax?
Ah, Jacob moom man dama yaakaar ne moom erreur daa am ci mbir mi quoi Fatma. Parce que normalement yow mënoo ñëw di àtte xeex sotaale. Ñu dóor la 6 mois, ki doon xeex muy sa nijaay ñu dóor ko 3 mois.
3 mois.
Fatma nag yàlla dëgg la bëgg. Ah, ban CNG la ñu nekk wala ban kii la ñu nekk? Donte nag maanaam mbir mi moom yoonam nekku ca, xëy na nag nijaayam a ñëw di signer. Comprendre nga? Mais man damaa gëm ne 6 mois ferme yooyu noonu wax dëgg yàlla ëpp na ci moom quoi.
C'est trop quoi, dëgg la.
Ëpp na quoi, ñu waxante dëgg. Aussi tamit manager am muy Mbaye Diagne moo ma gën a jàng, moo ma mag, moo ma gën a xam règlement fuuf. Man xalaat naa ne war naa bindaat lettre pour maanaam jéggaluwaat quoi.
Kon ni ko gars yi defee.
Dugalaat CNG. Xaw ma ndax def na ko wala defu ko, sama xalaat la quoi.
Parce que yaakaar naa ne xanaa peut-être bu dugalee lettre maanaam pour ñu jéggal ko, ñu wàññi peine bi, mën nañ ko wàññi def ko 3 mois, parce que Jacob tey bu bëree balaa bërewaat yàlla xam. Nañ ko bàyyi mu ñëw ci mbapat bi di dàq wërsëgam. Mais 6 mois yi moom, wax dëgg yàlla, moom bëri na trop ci moom quoi, franchement.
D'accord.
Waay.
Acca, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ko di ma koy waxee rek, nam naa ko trop nag, sama xuloowaale, suma xarit muy Fallou Ndiaye, mi ngi lay mi ngi.